Guddi Cheikh Bou Mohammed, correspondant à la nuit bénie du 14 au 15 Chaban, une nuit sacrée, marquant le rappel à Allah de Mame Cheikh Bou Mohammed. Chargée de Rahma, la miséricorde divine, elle incarne la rida, la satisfaction du Très-Haut et l'abondance de Baraka. Pour nous, talibés de Borom Ndiassane,
C'est une nuit d'Adiya, l'invocation,
de Khushu, la ferveur,
et de Rouhaniya, la spiritualité.
Une veillée de Nour, la lumière et de grâce. C'est pourquoi on l'appelle Guddi Barke bi, Laylatul Baraka.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina Muhammadin almuayyad bin nasri wattamkin wa ala alihi alghurri almayamin wa ashaabihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu déglu, ginnaaw bu ñu sante suñu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, teg ci ay saxaabaam ak waa këram yu tedd yi, boole ci ñi nga xam ne ñoo topp ci yoon wi mu jaaroon, ñoo ngi jël baatu asalaamu aleykum di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel itam ci weer wi. Weer wi di shahru Shaaban ñu dëgmal.
Ñu ngi ubbee sunuy kàddu bismillahi rahmaani rahim, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye di sant sunu wasila di Cheikh Abou Mouhamadul Kunti, ndax sant ko li tax mu war. Saa su ne damay wax ni boo faqasaloo for or, soo goree war a xool li la faqasal, te ñu ki ñu faqasal ñun ba ñu for or mooy Cheikh Abou Mouhamadul Kunti yi.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mbokki taalibe yi ñi ne ci biir réew mi ak bitim réew, góor ak jigéen, di wax ahlan wa sahlan marhaban bi hadi laylatul mubarak, muy guddi goo xam ne guddi gu barkel ni guddi Cheikh Abou Mouhamed Kounta radiyallahu anhu, ñu di ko def fii si Njaasaan. Sëriñ Jaan Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kunta di woo bépp taalibe bu nekk bitim réew ak fii ci ndigalu porte parole ak taawam di Cheikh Sidi Mokhtar Kunta, ñu ànd liggéey bi, di woote ñëpp rek li nga xam ne accident seen kër, di am sant bu baax a baax.
Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ndokkeel it ci weeru màgg wi nga xamante ni ci la ñu nekk, muy chehru Chaban. Di ci jiital nag xalifatul am li tariqatil qadiriya, Cheikh bu Sidi Mokhtar Kunta ayadahu llahu wa nasarahu, ak mboolem nag ñi nga xam ni ay mbokkam lañu, moo xam mbokki deret, moo xam mbokki taalube. Di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd bu ànd ak wér, di ko ndokkeel it ci bis bi nga xam ni moom la ñu dëgmal, muy bisu maamam Cheikh Abi Mouhamed Kounta. Waaye di ci ndokkeel képp koo xamante ni taalube nga, di ci ndokkeel it képp koo xam ni jullit nga, ndax weer wu màgg la ci bis bu màgg. Li tax a màgg weer wi mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni weer wi ñu génn muy rajab, weer woowu day weeru Yàlla subhanahu wa taala. Kon Yàlla tànn na ko, jagleel ko boppam. Weer wi ñu nekk muy weeru Chaabaan, weeram la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Boo xoolee turu weer wi mu Chaabaan, weeru rajab dafa génn, dafa dee, ñu dugg ci Chaabaan. Mu am taxawaay bu mu taxaw ci daraja, ndax ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax Dafa wax ni rajab shahrullah, muy weer wi ñu génne, dana weeru Yàlla, loolu yonent bi wax. Wa shaabaanu shahri, weeru shaabaan di baraxlu, nee na sama weer la man yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daañu xam lu tax mu wax ko tuuti ci kanam.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci guddi yi nga xam ne moom la ñu toll, waaye ak mbir yi mag yi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal ci weer bu màgg bi nga xam ni moom la ñu dugg di Chaabaan. Chaabaan buñ ko waxee, xel yi dem ca Njaasaan, waaye xel yi demit ca njabootu Kunti yi ngir taxawaay bi nga xam ni moom lañ ciy def seen diggante ak seen boroom. Ba tax na ci biir loolu it ñu am yoo xam ni njëriñ la yoo xam ni bëgg nañu di koy waxtaanee ci ginnaaw ba mbokk yu baax sàkkoo ko, muy ñi nga xam ni ñoom lañu àndal ci liggéey bi.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte it waxtaan ak yéen ci loo xam ni réew mi yëpp ñu ngi koy waajal, ñu ngi koy bàyyi xel, jëm ci jëmm ju tedd joo xam ni liggéeyal na diine, liggéeyal la société sénégalaise, loo xam ni jar na ñu di ko waajal, di ko bàyyi xel. Jëmm jooju mooy Cheikh Abou Mouhamed Al Kunti, di borom Njaasaan. Ñuy waajal bis boo xam ni at mu jot ñu def ko incha allah, muy tombeek nisfu Shaaban, maanaam guddi 15 ci weer wi nga xam ni mooy weeru baraxlu. Jëmm ji nag ñuy defal loolu, defaluñ ko ko rek parce que suñu maam la, defaluñ ko ko rek parce que nit la ci nitu Yàlla yi ku Yàlla baaxe, defaluñ ko ko rek parce que sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, defaluñ ko ko rek parce que it moo sanc Njaasaan. Waaye li tax ñu ko koy defal loolu daf ci bokk ak leneen loo xam ne tey moo tax ñu toog fii.
Fii ci Njaasaan it dafa tombe ak bés bi nga xam ni ci la Cheikh Bou Kounta gane génne àdduna. Ñu yàgg nag di ko taxawee ci ay ñaan, ci ay fàttaliku, ci ay njàngum alquran, njaboot gi ci daje di ci ziyaarante. Cheikh Bou Mouhamed Kounta moomu nag am njàngaleem dafa yaatu, boor boo ko làmb rek donc ci lu baax, ci am njàngaleem diine wala njàngale moo xamante ni mën na jëriñ nit ki ci àdduna, ndax jullit bi àdduna ak àllaaxira la am. Da ngay liggéey ci àdduna ba mu mel ni da nga fi nekk di dund, doo fi jóg, waaye it da ngay liggéeyal àllaaxira ba mu mel ni suba da nga fiy jóge. Kon nag Cheikh Bou Mouhamed Kounta loolu xam na ko te fàggu woon na ko, bi maanaam fexe woon na ba ci wàllu économie amoon na ci taxawaay bu am solo boo xamante ni tënkoon na ci boppam, tënk ci ay taalubeem, waaye tënk ci njabootam.
Cheikh bu Mouhamadul Kunti, kenn mënu la ni kii mooy àndandoom, kenn mënu la ni kii mooy waxandoom. Dundam muy ak ndawam ak magam yépp ci sun borom la jeex tàkk. Amuloon benn yitte, amuloon benn doxalin lu dul saytu sun borom ak xenc ko. Moo waral suñ borom may ko mayu yéeme yi. Mu ngi ganee jamono ci dëkk bu ñuy wax Ndànk Naar ci atum 1840, di doomi soxna Koddu Jóob, ñu gën koo xam ci Fatma Jóob, di doomi Saaxewar Fatma Jóob ak soxna Ngóone Isa Fall. Mu nga juddoo foofu ca Baljaal, moom soxna Koddu Jóob. Ñu yëkkati ko nag mu nekk ci këru nguur, ñu dugal ko ci këru wilaaya. Boole nañ ko keroog ak géttu xar, géttu béy, géttu nag, boole ko ay jaama ki géwél, mu tàbbi kër maam Cheikh al Bunaama. Fa la tarbiyu ba làq ngërëmal maam Cheikh al Bunaama.
Chiinu Chaabaan li muy tekki ci arab mooy sharaf. Sharaf ñaari prix la am. Su la neexee nga ni ak kawe la, su la neexee nga ni njombal la.
Ngor dafa am, jomb am. Li nit ki jomb nag, même bu nekkee ab yéefar, sharaf lañ koy tudde. Sharaf ci cëri doomu aadama yi moo gën a màgg ci cër yi laa wax de, cër yi. Moo tax ci arab yi ñu wax ni jigéen la tax mu doon jigéen ba mën a ëmb, mën a imbi, loolee sharaf lañ koy tudde. Ku ko laal, laal nga sharafam, muy lu am solo. Kon baat bi mën na firi njombal, mën na firi kawe. Nga teg ci ayin bi, ayin bi uluwu lay firi, yëkkatiku, ak yëkkatiku lay firi. Nga teg ci baa gi, baa gi al birru moom lay firi. Lan mooy birru? Mooy mbaax goo xam ni amul lu ko waral, amul dara lu ko sabab. Doo ko def itam topp ci nit ki di ko ko won. Loolu moom ñuy wax al birr, mooy mbaax. Dafa bokk ci turu Yàlla yi. Al barru bokk na ci turu Yàlla yi. Mbaaxam goo xam ni tegu ko fenn, tegu ko ci njariñ. Kon baatu al birru mbaax la bu ñu tegul ci benn njariñ bu ñu séentu, maanaam du lu ñuy leble loo xam ne dañ ko war a fay ëllëg. Kooku mooy baa gi. Alif gi di ulfa, miineel. Lan la yonent bi wax foofu? La xayra fi man laa yalif wala yulaf. Yiw du nekk ci koo xam ni dañu ñogg ñoggooral, du miin te kenn du ko miin. Kooku du nit ku yiw. Kon nit ku yiw mooy kiy jaxasoog nit ñi, ñu miin la, nga miin leen, ñu mën a jariñu ci yow, nga mën a jariñu ci ñoom. Te it loolu mooy illa bi tax Yàlla sàkk doomu aadama yi.
Kon lan mooy nisfu saabaan ak lan lañ ci digle? Muy zikrullah. Cheikh bu Muhammad mi ngi sant dëkkam bi ci diine al islam, jaamu Yàlla, joxe juróomi farata yi ba mu mat sëkk, dëggu, dëggal, jubal. Juróom doom yi mu jur yëpp dañu xàmmee leen. 10 doom yëpp ci loolu lañ newoon ba wuyu seen boroom. Kon ñi ngi dénk njaboot gi ñu sax si jaamu Yàlla. Guddi Cheikh bu guddi gu la gu rëy goo xamante ni mën nga fee defaru àdduna ak alaaxira, mais mën nga fee yàqu it àdduna ak alaaxira. Kon nañ góorgóorlu si zikkër. Lan la daan digle ñu di ko zikkër? Mooy kalimatu laa ilaha illallah. Yaa xam lim boo ko def, am na nag lim, mais lim boo ko def rek baax na. Boo jëfee laa ilaha illallah ba mu bëri, su la neexee nga def si basmala. Daan na ko jëfe moom Cheikh Abou Mouhamed Kounta radiyallahu anhu. Gannaaw basmala, wirdu maamam bii mu yor muy xasbunallahu wa ni'mal wakil, daan na ko jëfe. Ba léegi ay sëtam am na ñu koy jëfe fii ci dëkk bi, di ko def seeni kër. Kon ñu góorgóorlu zikr. Zikr mooy jëriñe, inna zikra tanfa'ul mu'minin. Zikr moo lay jëriñ àdduna ak àllaaxira, jëlee la fi nga newoon, yóbbu la fi gën a kawe fi nga nekk.
Autosuffisance alimentaire, loolu Cheikh bu daf ko saytu woon. Nga xam ni ay taalibeem, njabootam yëpp fexe woon nañu ba nga xam ni ku ci ne di nga moom sa bopp ci wàllu dund, ci wàllu nekkin, ci wàllu moom sa bopp. Ndax nit ki dafa war a garder dignité am. Loolu jëf la joo xam ni Cheikh Bou Kounta radiyallahu taala anhu jëfoon na ko. Waaye boo ñëwee ci wàllu diine, muy jamono joo xam ni jamono ju lëndëm la woon, 1883, 1885, diggante boobu nga xam ci la sanc Njaasaan, muy jamono ju lëndëm, jamono ju tumuranke ci wàllu diine, ci wàllu leerug lislaam. Mu fekk fi ñoo xam ne it jëflante ak ñoom jamono yooyu neexul, ndax seytaane bari woon na fi, xërëm bari woon na fi, lu nekk it bari woon na fi. Waaye ci moom tamit, ci xikma bi ko Yàlla jox, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam na ko Yàlla jàngale woon, ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizati al xasana, boobu la jëloon pour mën affronter li nga xam ne mooy défi religieux yi nga xam ne moo nekkoon ci jamono. Sama borom dañ ni Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ni ngay def booy woote mooy na nga ko teg ci sagesse, na nga ko teg ci xel, na nga ko teg ci laabir.
Waxaat ak moom: walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Bu fekkoon tey na nga nekk ku jafe, ku dur, ku neexul a toogal, ku ñagas ay wax, ku ñagas, ku ñëkk kanam, kon ñii lu jege tey duñ la jege, kon dañ lay daw. Cheikh Bou Kounta jàng loolu ci Alquran, waaye tari ko ci kanam maamam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mokkal ko nag ba nga xam ni noonu la doon jëflanteeg moom. Moo taxoon mu nekkoon ku woyof, ku yaatu, ku laabiir, waaye ku déggoon jamono ci wàllu jëflante. Lay preuve ci loolu.
Na sama benn bàjjan bu ma ko mës a nettali ni doon na jëflante sax bay jëflanteeg ci jamono boobu ñu yoroon réew mi, ndax suñu demee, parce que jamono yooyu noonu avant indépendance, pour nit ñi mën a fayeeku wala yooyu noonu, mbir mi tuba France lay jóge, te bu fa dee jóge ci ay bateau lay jaar, des fois day am ay retard. Su ko defee daan nañ ñëw ci Cheikh bu Mouhamed Kounta borom Ndiassane, ñoom ñi nga xam ne ñoo yoroon réew mi jamono boobu muy tubaab yi, di waxtaan ak moom, mu leen di abal xaalis. Xaalis boobu ñu koy fayee seeni employé ak yooyu. Loolu daan na dem sax ba bëri. Su ko defee ñoom dañuy xool benn place bu baax rek ci capitale bi wala ci dëkk yu mag yi, daggal ko ko, defal ko titre foncier, ni ko sëñ bi lii na nga ko jël nga fayee kooku la. Loolu it lu ñu mën a firndeel la, ndax bëri na bërëb yoo xamante ni ci Dakar wala dëkk yu mag yi am na ko fa. Waaye gannaaw loolu itam ku bëggoon mbay la, te ci ku ci daan xiirtal njabootam la, te it ku amoon nit bi maanaam revenu boo xamante ni daan na jóge ci loolu di dellu si ci moom. Ba tax loolu moom Njaasaan tollu woon na jamono boo xamante ni moom Cheikh bu Mouhamed Kounta utiwul dara fenn ginnaaw boroomam. Lépp loo xamante ni ak njabootam war nañ ko mën a dundee, ñàkk boppam lay doon. Loolu it xiirtaloon na ci njaboot gi ba nga xam ni njaboot gi boo jëlee ku mel ni ki nga xam ni mooy am caatam baay bu dem na fi ba Saalum, dëkk bu ñu naan Cereyaak, jël fa àll bu rëy la nga xamante ni moom la ko waajuram bàyyiloon, mu nekk fa di wéyal liggéey boobu ci digganteem ak boroomam, waaye ci digganteem ak fàggu it loo xamante ni lu lew la lu mu dunde ci wàllu économie. Naka noonu Cheikh Sidi Yahya demoon na fi ba toog Lat Mbengue, ki nga xamante ni Haj Mamadou dem Kamataan, ñoom ñoo ñëpp di wéyal seen liggéeyu maam. Cheikh Sidi Lamine wax nañ ma ni ma kooku sama benn bàjjan it moo ma ko wax ni ma jamono bi nga xamante ni Cheikhul Bekaay mi ngi génn àdduna boobu, moom mi ngi ko fekk Ndar muy liggéey di ñàq. Kon Cheikh Bou Kounta ak njabootam loolu la ñu xam, te liggéey nag moom moo mën a goreel gor.
Waxtaan lenn ci wird alqaadiriyat almuxtaariya. Bu ñu waxee xaadiriya, qaadiriyatul muxtaariya mooy tarixatul qaadiriya ci yoon ji nga xam ne askanele nañ ko Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti. Loolu na dinañ ci wax ci lan ci ay njërinam, wird bi lan mooy ki njërinam, ak tamit wird bi jaayante bi nga xam ne moo ci war a am naka la, ak kan moo war a jaayante ak kan lay jaayanteel. Ci loolu tamit am na it la ñuy tuddee talqiin, mooy kalay sa wird bi yan baat la ak naka la koy sawe ak ban waxtu la, ak kañuy sa ci boppam lan lay yéene ci bañ koy sa loolu nga xam ne mooy wirdi. Beneen bi tamit mooy baat yi nga xam ni moom la ñuy wax ci wirdi bi, li ci mel ne xasbunallahu wa ni'mal wakil ak ya ca topp, ak naafile yi nga xam ni tamit dina am ci wird bi, ak ñaan ya ca bokk, lu ci mel ni sayful xukama ak yeneen ñaan yi nga xam ni dees na ko ciy def. Naka noonu it wird bi ku am ndog-ndog jàngale nañu tamit comme ni ko Cheikh Muxtaar jàngale, yan taxawaay moo ci war, maanaam ki nga xam ni wird bi da koo faat ba wirdu ko naka la koy faye, wala ki nga xam ni dafa ñàkk ndox ndax dina wird wala mu déet, wala ki nga xamante ne dafa juum yokk ca lim ba, yan taxawaay moo ci àtte moo ci nekk, ak est-ce que wird bi mënees nañ ko wird ci waxtu yi nga xam ne dañ ciy tere ñi ci naafile, comme ginnaaw tàkkusaan ba jant bi di so, wala ginnaaw fajar ba jant bi di fenk ba jóg tuuti, ak ki nga xamante ne naafile yow mu waroon def defu ko ba dafa nelaw ba fajar jot, yan àtte moo ci tegu, ak jigéen ji nga xam ni setul mu gis deret, moo xam deret wasin la Wala deretu mbaax ba muy gis par weer la, yan taxawaay moo ci am? Ak jaayante bi ci boppam, ci diggante góor ñi rek la yem, diggante góor ñi, maanaam góor ñi rek ñoo jaayante ci tarixa bi, wala it jigéen yi dinañu jaayante wala déet? Yii yëpp ay njàngale la, ay point la yoo xam ni benn buñ ci jël rek mën nañ see sori lool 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 sax, waaye mag ñi seen baax ak seen xam-xam gu yaatu jàngale nañu lii lépp ci seeni téere.
Taalibe mooy kiy sàkku. Ca kan lay sàkku? Mooy sëriñ ba nga xam ne moo ne daa xam tey xamle. Kon diggante sëriñ ak taalibe mooy ki xam di xamle. Lan lañu xam? Mooy lislaam la taalibe bi di sàkku ci yow, ak ragal Yàlla, ak mucc ëllëg, ak gi naka lay def lislaamam. Kon képp kuy toppe, xoolal ka ngay topp, donte bu fekkee boroom xam-xam la, amul imaan, gëmu li wax du ko gëmu ko, bul ko topp, matul sëriñ. Képp koo xam yaa ngi koy topp, moo xam ne leen sëriñ la, mu am xam-xam, lu mu wax nekk ay fen wala di lu mu wax dëgguwul si moom, xoolal jëfinam moom, ban jëfinam la muy wax mi ngi koy jëfe wala jëful ko. Bu fekkee la mu lay jàngal ne mi ngi ci lislaam, ngëm ak ragal Yàlla ak dëggu ak dëggal ak jub ak jubal, soo ko gisee sëriñ boo ko gis toppal sëriñ la. Mais bépp sëriñ boo xam am na xam-xam te lépp luy wax gëmu ko, di la digal sangu te du sangu, matul sëriñ. Bépp sëriñ booy toppit mu jël alal teg ko ci kanamam, fu mu alal génne mu war ba ko, du sëriñ. Bépp sëriñ boo gis mu gën la bëgg alalu àdduna, gën laa bëgg jigéen, ba ko, du sëriñ. Ragal Yàlla mooy jiitu ci nit. Kon sëriñ dafa am jikko yu sëriñ war a yor, mooy ngëm, ragal Yàlla, dëggu, dëggal, jëfe li Alxuraan li mu ko sant, mooy jaamu Yàlla gu wér gu amul ngistal. Kooku sëriñ. Taalibe yow mi sàkku nag ci sëriñ bi, kon xoolal ki ngay topp kan la, ndax qualité yi mi ngi, ndax xam-xam a ngi ci moom benn, ndax ngëm a ngi ci moom benn, ndax ragal Yàlla ngi ci moom benn, ndax dëggoo ngi ci moom, ndax la muy wax moom, la muy waaraate di ko wax, ndax mi ngi koy jëfe. Su ko jëfewul ba ko, warkat la.
Kon li yonent bi ni Shaabaanu shahri, wax na dëgg, mais dafa am sabab. Xeex bi nga xam ni Yàlla mu ngi ci nattu jullit yi, ni booba tàng jamono jooju ca Madinatul Munawwara, jullit yi Yàlla yëlëb na leen yëlëb goo xam ni seeni fit demoon na, demoon nañu ba am ay njortu seen diggante ak seen borom. Ndax 100 000 nit yoo xam ni dafa dajale Quraysh ak Hawazin ak xeetu arab yi, ñu complot ñoom, ñëw ni dañu bëgg a raafal Madina ak yonent bi nekk ci biir, daal di koy féete kaw ak suuf. Lu doy waar la. Ci la Salmaanul Farisi wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: ndax may nga ma ma def la nga xam ne moom laa miinoon ca sama réew muy Perse? Mu ne ko lan la? Mu ne ko dama bëggoon ñu gas ay kanu, ay canal. Yonent bi ne ko ah kay. Ci la ñu commencé canal yooyu. Yonent bi dafa mujjoon takk biiram ak doj, ànd ak ñoom di gas canal bi. Ci la dóore semmiñ wi mu yor, ci la ko dóore ci benn xeer. Yàlla woon ko ni ko fii ba Rome, fii ba Perse, sa diine dina fa yegg. Mu wax ko saxaaba yi. Yàlla mi nga xam ne moo bëgg a xettali ab yonentam ak jullit yi, lislaam war a des, mag ñi di ko jël, di ko jëgg, di ko indi ba mu egsi ci ñun. Yàlla moomu moo indi ngelaw loo xam ni ña daje woon di 100 000 nit te waroon Madinatul Munawwara ngir faagaagal yonent bi ak waa këram ak saxaaba yi, ngelaw loolu keroog moo leen dàq. Ci lañ ne ah, la muqaama lana fi hada al makaan. Abu Sufyaan a ko wax, amatuñu toogaay fii ci béréb bi parce que yàgg nañ fi, amuñu fu ñu jaar. Dégg nga, ngelaw li ñëw na, kenn ku ci nekk ka mu toogal na xam mooy kan. Fekk yonent bi am na benn saxaaba bu mu yónni ne ko demal ci seen biir, mais bul jalgati, xoolal ma lan moo fa xew. Ngelaw loolu bi mu ñëwee ci li ñu baddi ñoom dem, ñoom yéefar yi. Yàlla wàcce aaya ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li tax yonent bi ni Chaabaan wala baraxul weeram la, Yàlla wax ci Alquran, Jibril ñëw jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam: Audu billahi min ashaytaani rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi, ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Jibril ñëw ne ko Yàlla nee na, moom Yàlla ci boppam moo ki malaakaam ñu ngi julli ci yow. Yéen jullit yi, ba àddinay tukki, na ngeen julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Mooy fexe na ba ñi nga xam ne ñooy avocat yi, muy jëflante ak ñoom ba xam lan mooy loi yi nga xam ne mooy doxal réew mi. Ndax it réew mi ci ay charte lay tënku, te charte yi, ku bëgg a dund ci réew mi, faaw nga tënku ci. Comme du lu naqari Yàlla, du ak mooy Yàlla. Mu fexe nag ba avocat yooyu saytul ko loolu ba mu xam naka lay jëflante ak jamono. Ci loolu moo tax mu dégg aaya ba sama Borom waxoon subhanahu wa taala: Auzu billahi min shaytan rajim, wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribatil xayl, ba aaya ba jeex. Sama Borom ne soo buggee dund ci jamono, da ngay préparer sa bopp ci wàllu force, ci wàllu économie, ci wàllu politique, ci wàllu social, ci wàllu culture, ci wàllu yépp nga xam ne yow dafa war a ànd ak yow ci kaw suuf. Cheikh bu waajal loolu moo tax mu préparé woon defar ay nit ba pare am fu mu leen taaj, ñooñu di defere. Mu amoon ay comptoir commercial yoo xam ne Cheikh bu sampoon na ko ca Ndar, amoon na fii ci Tëngéej, amoon na Ndakaaru, amoon na, waaye nga dem ba fële nga xam ne mooy Kaay ca Mali, amoon na fu ci nekk rek, ba ci Gorée. Cheikh bu am ñu mu fa placé woon, te ña mu doon placé foofu ñu di ko liggéey ci wàllu commerce, ci wàllu yaxantu, ci wàllu économie, daf leen daan boole ak ay ndongo yoo xam ne ñoom it dañuy ñëw nekk ak ñooñu, ñooñu di leen tarbiya, leen defar.
Le 13 juillet 1914 ci la ni maam Cheikh al Becaye: Yàlla nag matal naa pour dem wuy ji suñu Borom. Ni ko nag bu ma génnee àdduna, am na jëmm juy ñëw, bu ma nekkee ci wàccaay dina ñëw, dina ànd ak yow, na nga ko déglu te bu leen réeroo, na nga ma denc te bu ko nit ñi yëg, ba may denc na nga bàyyi ba mu lëndëm. Moo tax ñu ni Cheikh Abou Abdul Kunti, le 13 juillet, di bisub altine, di guddik 15 fan, di 14 fan ci weeru sabaan, ci la génn àdduna ci bi tàkkusaan jàlle. Ndax nee nañ maam Cheikh al Becaye bi tàkkusaan jàlle bu mu julli tàkkusaan, ñëw na nag bërëb bi nga xam ne fa la baayam ne. Bi mu ñëwee nees tuuti, am na jëmm ju yegg si. Jëmm ji it moom mënu ko ràññee ndax dafa kaalaw, ay bët lay gis ci moom, mais xamul xar kanamam. Moom la àndal it dugg ci biir néeg bi. Bi mu nee Cheikh al Becaye ni génn, Cheikh al Becaye dafa génn tuuti, mu woot maam Cheikh al Becaye ni ko sëñ bi jóge na fi. Ñu julli timis, mu ne ko xoolal mag ñoo wóolu ñu yeesal bërëb bi mu war a dem. Booba Cheikh Abou Abdul Kunti, bërëb bii mu tëdd tey ji néegu ñax la bu mu daan yendu. Ci la maam Cheikh al Becaye woo ay mag ñu mu wóolu, ñoom ñoo fa gas armeel bi. Bi ñu jullee gee ba pare, ba kenn ku ne nag dellu nag, ci la woo mag ñi nga xam ne ñoom la àndal, ñu ànd ak jëmm jooju, ñu jullee maam Cheikh Abou Abdul Kunti, jébbal ko suñu Borom.
Am na sax benn góor gu baax gu mas a wax ni ab sëriñ na góorgóorlu ba liggéey ba mën a dundal boppam. Su fekkente ni moom la muy dundee mi ngi ko yaakaaree ci àddiya, kon dinañu dem ba àddiya doon ab ger ci moom. Ndax nit dina la jox ba pare, su fekkente ni loolu mu la jox rek nga yaakaar, dana la wax loo xamante ni bëggoo ko woon wax, wala mu def loolu loo xamante ni bëggoo ko woon def. Loolu nag Cheikh bu Mouhamed Kounta Yàlla muccaloon na ko ci, ndax fàggul woon na boppam loo xamante ni lu dëgër la lu mu téye ci wàllu koom-koom, yar ci njabootam itam, xiirtal leen ci loolu. Te it loolu la Islaam digle, loolu la njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it loolu digle. Ndax toog di jàng Alquran rek ak julli Ak def ay kii lu baax la, waaye nag góorgóorlu it ba liggéey ba nga xamante ni yow di nga mën a dundal sa bopp, dundal sa njaboot te doo dépendre ci kenn. Loolu it dara daf ko gënul.
Mooy diggante Mali, Burkina, Gambie, foofu yëpp ba Guinée, Cheikh Bou Kounta fexe na ba dajale ñooñu nga xam ne tey jii mën nañ leen tuddee unité africaine wala intégration africaine. Jamono yooyu mu boole leen ba ñoom ñëpp ñu tënku ci buum goo xam ne mooy xablullahi, di buum ak Yàlla gi, di Alquran al Karim. Mu leen di jàngal, xar seen dënn di ci def diine. Waaye li ci gën a doy waar, ñooñu bu leen jàngalee ba pare, daf leen di yebalaat, ñii dem Mali, ñii dem Burkina, ñii dem Guinée, ñii dem Gambie. Lu nu fay def ngir tam enseignement bi nga xam ne Cheikh bu jox na leen ko, ñoom tamit ñu dëgg ci it ngir mën a tasaare leeru l'islam. Lii Cheikh Bou Kounta radiyallahu taala anhu mooy li nga xam ne noonu la doon liggéey, di méthode boo xam ni méthode islamique la, di méthode boo xam ni mooy méthode suufiyanke yi. Ndax ku ne xam na ni li nga xam ne mooy islam suufi dafa nekk islam boo xam ne bu tolérant la, islam boo xam ni dafa indi li ñuy wax vivre ensemble, maanaam dund ci mbokkoo, dund ci bennoo, dund ci xajalante, dund ci mbokkoo. Loolu Cheikh Bou Kounta moom la xamoon te loolu la doxal. Moo tax bu gàmmu Njaasaan ñëwee, nga dégg ñu naan wax gàmmu intégration wala gàmmu africaine ñëw na. Loolu tamit mooy waaj a ñëw, incha Allahu, ci nisfu Shaabaan bi.
Kenn ci biir boroom xam-xam yi dafa bind njëriñ ak wax ci li nga xamante ne mooy wird bi. Mu wax ni: wattafaqu ala xayaati alqalbi li kulli man awradaha bil wadi, wa innaha tugni an il awraadi jamiiha li kaamilil fuaadi, wa jaaza tarku saairi al awraad li axdiha muxiddil ila al ayaat. Maanaam dëppoo nañu ni wird bi nga xam ne mooy wird xaadiri, képp ku koy def te sax ci di ko def nañ la ko joxee, dafay dundal sa xol, dafay dundal sa xol. Mu teg ci ne wa innaha tugni anil awraadi jamiiha, ni wird xaadir mën na remplacer wird yëpp, wird yëpp. Wird xaadir mën na ko remplacer. Lépp loo doon jëlee ci beneen wird, boo demee ci wird xaadir di nga ko ci am. Waaye na wa jaaza tarku saairil awraad, dagan na nga bàyyi wird yëpp ngir daal di jël wirdul xaadir yi. Dagan na nga bàyyi wird yëpp pour jël wird xaadir yi, ndax wird xaadir yi, maanaam yeneen wird yi la nga fa doon def di ko ci am, boo demee ci wirdul xaadir yi di nga fa am lu toll noonu wala lu ko ëpp. Wa zambu ahliha jamian yughfaru imma bi mihnatin wa daa in tuksar. Waaw, ñi ki nga xam ne day def wird xaadir, mboolem bàkkaar yu mu am yëpp dañ ko koy jéggal. Jéggalin bi na ci ñaari anam yi: benn ak nattu yoo xam ne Yàlla daf ko koy teg, wala ay jàngoro yu sew yoo xam ne Yàlla daf koy teg ñuy dem di ñëw. Loolu bu amee ci yow rek, xamal ni say bàkkaar mu ngi koy raxas ba mu set wecc. Bokk na ci njëriñu wirdul xaadiriya ba léegi, tunaalu gaayatul muna, lépp loo xam ne nit ki mbébét na ko ci yéene bi, def ko, def yéene bi ci wird bi, da koy am loo mbébét, moo xam fi diini wa dunya, ci àddina, ci diine ak ci Allah ak ci àddina. Bokk na ci ba léegi tamit, wird xaadir dalay muccal ci seytaane ak i jinne. Boo koy wird da ngay mucc ci ñoom. Bokk na ci tamit ci ngëneel yi ba tey, lépp loo xam ne jafe-jafe, bànneexu àddina la, fowum àddina boo xam ni bakkan moo ciy xërtal doomu aadama ak saytaane te Yàlla bëgg ko, wird bi da lay génne ci loolu ba loolu dootu la saf dara, ba boo ko gisee mu soof la, ca la ngay sóobu mooy ci lu baax rek. Bokk na ci njëriñam ba léegi, moom wird bi dalay muccal ci gàccey àddina ak gàccey àllaaxira, ak doyadi àddina ak doyadi àllaaxira, ak fitna li nga xam ne mooy buur yi ak ñu bew ñi, di nga mucc ci ñoom. Bokk na ci njëriñam ba tey mooy da ngay texe ci àddina, texe ci àllaaxira, ak am cofeel, maanaam am bayra, nit ñi dañ lay bëgg. Moo tax mu ni wal xubbu wal widaadu fil anaami wal jalbi wal qubuuli di dawaami. Maanaam nit ñi dañ lay bëgg, dañ lay nangul, ba pare tamit da lay xëccal doomu aadama yi ñu am ci yow cofeel, bëgg la, di la yéene seeni teraanga ak jàmm.
Taalibe nag dafa war di sàkk yiw saa su ne. Naka lay sàkko yiw? Bu ma ne bismillahi rahmaani rahim, nga jëfal bismillahi rahmaani rahim ni ko Yàlla waxee, muy julli, woor, asaka ak yeneen zikkar yi nga xam ñoo ci am. Su fekkee ne nag la mu lay jëfee, la mu lay waxe njëriñam la, saa yu ñëwee teg la soxla, ñaan la, laaj la, bu paree dem yoonam, kooku du sëriñ. Kon taalibe yi yeewu leen, jot na nag taalibe yi yeewu xam kan ñuy topp kuñ dul topp. Kër gu ne dugg fa nga xool ka fa ne, ndax àgg na si boroomam wala xam na li ko Yàlla digal walam déet. Su fekkee la mu lay wax ci diine muy xam-xam bu wér, wala la mu lay wax te du ci diine te du lu wér, wala mi ngi koy jëfe wala jëfe, xamal ni bokku ci. Loolu nag dafa bëri jamono bi nag, nit ñi dañoo jaaxal kan la ñu war a topp ak ku war a toppe.
Ndax Cheikh Bou bi muy liggéey, li ci gën a yéeme wala li ci gën a am solo mooy liggéey bi yëpp mu ngi ko jëmee woon ci ndaw ñi. Ndaw ñi la visé woon, ndax xam na ni ndaw mooy yaakaaru ëllëg, ndaw mooy yaakaaru diine. Moo tax alayhi salaatu wasalaam ci diggante Makka, Medina, surtout Makka ba mu fa nekkee, ñi mu gënoon di jëflante mooy ndaw ñi. Mag ñi ñoo ko wanoon gannaaw, waaye mag ñi, ndaw ñi wuy si ko. Cheikh bi mu ñëwee ci jëflanteem ak wàcce boppam ak modestie gi mu àndal, moo tax ndaw yi ñeme woon ko, waaye yebuñu ko woon. Ñeme woon ko ci mën a uufu ci wetam, ñeme woon ko ci mën a taataan ci ay jikkoom, ñeme woon ko ci mën a taataan ci xam-xamam, ci njàngaleem, ci enseignement am, waaye ci wàllu surtout nag éducation spirituelle bi nga xam ne moom la doon def. Te mooy lan? Mooy li suufiyanke di wax rek, at-taxalli wa taxalli. Ci ñaari principe yooyu ci la doon doxe. Taxalli mooy lan? Mooy lépp loo xam ne naka sa dul noonu la, jikko yi nga xam ne yu safaanu la, comportement yi nga xam ne baaxul, doxalin yi nga xam ne baaxul. Loolu Cheikh Bou day fexe ba dindi ko ci yow, ci yow jeune bi, ci yow taalibe bi, ci yow mbokkum jullit bi. La mu fay remplacer mooy li ñuy wax taxalli, maanaam gànjar la fay def. Gànjar gi mooy lan? Mooy jikko yu baax rek. Mooy lan? Mooy sa digganteeg sa boroom nga sàmm ko. Mooy lan? Sa digganteeg say waajur nga sàmm ko. Mooy lan? Sa diggante ak société bi, nga xam ni doomi aadama nga, Yàlla daf la sàmm wàcce ci kaw suuf ngir ñaari mbir. Mooy Alquran wax na ko, benn bi mooy nga jaamu ko moom Yàlla subhanahu wa taala, mais bi ci des mooy pour nga dundal suuf. Ñaar yooyu mooy mission doomu aadama, te benn mënta dem bàyyi sa morom, te bu ci échoué rek adduna bi dafay am jafe-jafe, ndax ñaar ñoo ñu ànd. Cheikh Bou Kounta moo tax it mu defoon loolu. Moo tax nga gis fi mu musa, fi bi mu nekkee fii ci kaw suuf ci jamono, am na ay cheikh ak i taalibe, magi taalibe yoo xam ne ñu ci nekk rek am na fu mu leen yebal, te ba mu leen fa yebalee foofu xàll nañu ko, dog fa ay tool, di bay, di dundee, di jàngale, di gindee. Loolu tey muy liggéey boo xam ne moo tax ma ni sànq ni Sénégal war nañu delloo njukkal nag maam Cheikh Bou Kounta, ndax participation boo xam ne bu kawe la ci wàllu li nga xam ne mooy dundal la société sénégalaise, participation ci li nga xam ni mooy defar réew mi. Ba tey jii fii réew ja toll tey, dama wax ni bu ñu delloo ci ay enseignement, ci ay njàngaleem rek, crise bi nga xam ne ñu ngi koy dund tey, Sénégal mën na ci génn bu baax a baax, muy crise sociale, muy économique, muy politique, muy religieux, culturel, yooyu yëpp nga xam ne tey jii ku ci nekk jaaxle na, xamatoo foo jëm. Dama wax ni bu ñu delloo Ndiassane, incha Allahu, ci njàngaleem Cheikh Bou Kounta, dañ ci gis ay solution yoo xam ni yu palpable, yu ñu mën a teg loxo.
Li taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ci woor lu bari, ba bi ñu laajee Aïcha, dafa wax ni musuma gis weer woo xam ni yonent bi dina ci woor lu toll lu mel ni weeru koor lu dul ci Shaabaan. Biñ ko laajee ne ko lu tax nga bari lu woor ci weer wi, daf ni weer wi mooy jeexitalu at mi nga xam ni rapportu nit ki danañ ko yëkki jox ko Yàlla, muy dundam, jëfam ji mu jëf daaw ba ren, dañ koy def benn rapport boo xam ni malaaka yi ñoo koy yóbbu jox ko suñu borom. Yonent bi wax ni bëgguma mukk ñu jox Yàlla sama rapport te fekkul ma woor. Muy benn weer la woo xam ni Yàlla daf ci def barke, ndax su ma san teru, waxuma koor gi nga xam ni ñoom ñu ngi ko daan woor, waaye jullit yëpp muy saxaaba yi, kenn ku ci nekk dafay lëlu ci sa néeg Jël alquran di ko jàng ba weer wi jeex. Lu tax? Ndax sa jëf ji ñuy yëkki di ko jox suñu borom subhanahu wa taala, kayit yooyu sa jaamu Yàlla gu sell googu muy alquran ji ngay jàng ak koor gi ngay koor mu nekk ci. Yamul foofu, mais weer la woo xam ni weeru miskin yi la, weeru fuqara yi la, ñi amul, weeru ñi néew doole la, te mënuñu wax seen bopp, mënuñoo jébaane seen bopp, mënuñoo dox di ñaani. Kon weer la woo xam ni nit ki war na ca mën a jotu boppam ci sarax sooy joxe, sarax soo xam ni dafay jariñ nit ki. Doomu adama ngi toog nekk as gor, weer wi teru na, njabootam ko tiim, cënam dëpp na te jaaxle na fan lay duppee cin li pour mën a togg añ boo xam ni njaboot gi daan ci mën a jëfandikoo.
Loxo bi féete kaw di jël di joxe, kooku moom moo ëpp doole ca Yàlla loxo bi nga xamante ni day féete suuf di nangu rek. Cheikh bu Mouhamed Kounta nag Yàlla muccaloon na ko ci loolu. Daan na jox ak njabootam, daan na jox ay bokkam, waaye it daan na jox sax koo xamante ni ab jaamu Yàlla nga mu war laa dimbali. Loolu nag li ko mayoon moom moo ko fàggulul boppam ci ñaq boppam, moo xam lépp loo xamante ni dagan na nit war ko mën a liggéey, ndax daan na bay, doon na ci xiirtal njabootam. Wax naa léegi ku mel ni Cheikh Sidi Lamine, nee nañu nekkoon na Ndar di liggéey ci wàllu économie, yor ay gaalam ñu koy demal géej di ñëw. Loolu noonu la muy dugal mu mën caa am loo xamante ni dana ca dundal njabootam, garder ci ngoram, garder ci itam diineem. Kon ci wàllu économie, su fekkente ni dañ ciy natt Cheikh bu Mouhamed Kounta, ku ñëwoon Njaasaan ci jamono bi nga xamante ni mi ngi dund, kon di nga xam ni kii di nga fi gis loo xam ni daanaka boo demul ci dëkk yi nga xamante ni dëkk yu mag la, noonu ko woon gis. Ndax jamono bi nga xam ni lépp loo xam ni dañ koy jëfandikoo ci wàllu bâtiment, moo xam carreau la wala tuile, France lay jógee, dañ koy importer muy ñëw. Kooku kilifa gu mënoon jël di importer ay tuile ñuy ñëw wala ngay importer ay carreau ñuy ñëw, kooku kon dañuy xam ni Yàlla defaloon na la teraangay àdduna. Teraangay àdduna nag, ku mel ni Cheikh bu Mouhamed Kounta, fàggu gi mu ko fàggoon ci lu lew, ci mbay mi ak xeeti liggéey yi nga xamante ni lew na. Loolu ndono la loo xamante ni bàyyil nañ ko fi ñun njaboot gi, ñu war cee góorgóorlu nag, war cee mën a bañ a des gannaaw.
Bi mu leen ñaanalee yabal leen, bi ñu yegsee ci gaaru Tiwaawan bi, fekk nit ñaa ngi ci saxaar gi. Cheikh Sidil Maxtaar Kunti keroog bi mu duggee ci saxaar gi, benn tànkam la jël teg ko bi ci des, ñu taal saxaar gi mu lànk. Nasaraan indi seen techniciens yi, ñu xool ne du panne technique. Am ku ci nekkoon ni leen bu dul panne technique, panne baatin la, nañu laaj doomu sëriñ si. Biñ ko laajee mu leen maa ko téye. Yàlla taxul ngeen di xeex, yonent bi taxul ngeen di xeex, alal ak daraja ak jiitoo tax ngeen di xeex. Ci leen ni jarul ñuy guddal, ñu ñëw waxu Cheikh al Becaye ne ko sa rakk ja téye na saxaar ga. Doom yaa ne leen seet Cheikh si dina bàyyi saxaar gi, waay ñëw ni ko Cheikh al bañ ne Cheikh al Becaye rek la teggi tànk yi ngir bëgg gum ko bëggoon, cër jox gum ko joxoon, war ma gum ko joxoon. Ñu taal saxaar gi mu dem. Moo tax damay waxtaan ak nit mu ni ma bi ñu xoolee archives yi, seen maam jooju ngay wax gisuñu turam. Ma ne ko ah kay, ndax ña des ngeen xool, moom desu fa. Booy wër lu ñu bind dem xool fa ñu bind ña des, doo gis ña ñëw. Ma ne ko waaye moom firndeem yomb na, xalifa bii mujjee toog ba muy dem amu ko. Ma ne ko looluy waral xabru armée la, ma ngi nii ci xabru bi, moo ñi mu àndal ñu ngi ci armée li. Ñu dem xiif ñëw. Bi guerre bi jeexee, maam Cheikh al Becaye samp dëkk bi yëpp benn njël, lu waaye soxla ndékki añ reer da ngay ñëw tibb, ñuy taal ñëpp di bokk lu ñuy lekk ak lu ñuy naan. Ñu dem nag 1920 ci la peste boobu nga xamante ni bii moo bàyyi ko woon Espagne, ñu naan ko épidémie espagnole, ci la dugg ci réew mi. Ci la maam Cheikh al Becaye ni nag képp koo xamante ni toog nga fii nga xam ne sama baay def na fi ñaan, Yàlla mën na la cee muccal.
Ba léegi tamit bokk na ci njëriñ yi tunaalul mahabbat min muminil jinn, maanaam da ngay am mbëggeel tamit ci jinne yi jullit yi, dañ lay bëgg, dañ lay fonk. Wa minha ziyaadatul anwaar, bokk na ci moom wird ba léegi doo lekkum leer. Boo amoon leer day gën di yokk, boo ko amul woon danga koy am. Bokk na ci njëriñam ba tey wird bi dina la doy sarax. Sarax yi nga war a génn bis bu nekk, wird bi dina la ci doy, dina ko remplacer. Wa minha tunaalul wilaaya. Waaw, wilaaya tamit di nga ko ci am ci biir wird xaadiri al muxtaari. Bokk na ci tamit ba léegi daf lay tijjil buntu xéewal yi, buntu yi tëju woon ci yow yëpp da la koy tijjil. Bokk na ci njëriñam ba léegi xusnul xaatim, maanaam am mujj ju rafet. Bokk ci na ci am mujj ju rafet. Wird bi na boo ko wirda waxtu suba dalay yombalal say wërsëg. Boo ko wirda waxtu tisbaar mu may la bayra, jox la bayra. Boo ko wirdee waxtu tàkkusaan mu defal la ijaaba, maanaam may la ñaan bu ñu ñaanu nga am ñaan boo xam maanaam say ñaan day nangu, nga am ijaaba. Bu nekkee ginnaaw timis nga koy wird tamit mu lay wattu di la aar, mu jox la kaaraange. Bu nekkee ginnaaw gee la mu daal di lay jox leer ak xam-xam. Lii lenn la ci la nga xam ne mooy njëriñ yi. Am na ci ay kayfiyaat yoo xam ni ay lim yoo xam ne des nañ koy joxe ci nit ki bu nekkee dafa am aajo, nga xam ne da ngay wéet def ko benn guddi, Yàlla faj sa aajo. Bokk na tamit ci njëriñu wird ba léegi, ci njëriñu wird bi ba tey lu ñu tuddee aqdu nikaax. Aqdu nikaax, maanaam da ngay fasanteeg moom ak sëy pour wird bi mën laa nangu. Loolu na boo koy def dafa am guddi yi ñu lay tànnal, nga tànn guddi dimanche ngay tàmbale def xasbunallah wa ni'mal wakil ci lim bi nga xam ne moom la ki la koy jox, te lay wax lim bi nga koy def. Laa ilaha illallah malikul xaqul mubin, mu wax la lim ba. Muhammad rasulullah sadiqul waadil amin, mu wax la lim ba. Laa ilaha illallah tunfi nifaq, mu wax la lim bi. Laa ilaha illallah tuzilu shiqaaq, mu wax la lim bi. Laa ilaha illallah tuxriqu tibaaq, mu wax la lim bi. Laa ilaha illallah tudiu zulmata layaalil mihaq, mu wax la lim bi. Laa ilaha illallah sibaaqu sibaaq, mu wax la lim bi. Lii na boo ko xasee ba def rek ci saasi yow da ngay nekk wali.
Kon jullit dafa yittewoo soxlay jullit yi, dafa am solo. Ñaareel bi, nit koo xam ne tëdd na ba guddi, feebar jam ko, amul lu ko yóbbu, ragal naa dem hôpital, amul lu mu jënde ordonnance, amul lu mu jënde ticket, nga xam ko mbaa nga foog ko, fexe ba loolee ko gaar mu jaaxle ci lool, nga dindi ko ci njàqare loolu. Yonent bi ne maaruuf la. Ñetteel bi mooy as gor su xëy njaboot wër ko, ndekkiwul, yaakaarul añ, te mënta wane boppam, nga dox fexe ba mu duppi cin li. Njaboot googu kontante bi ñuy kontante ak xel mu dal moomu, yonent bi ne maaruuf la. Yamu fa moom yonent bi, mais dafa wëlbatiku laaj saxaaba yi ne leen: ndax xam ngeen gaynde ci got, ci àll, suy naññ, suy jooy, nan lay jooyee? Moom la ñuy wax zahir ci arab. Ñu ne ko: Allahu wa rasuluhu aalam. Loolu daal yonent bi, Yàlla akub yonentam rek ko xam. Mu ne gaynde ak ni mu amoo doole ak ni mu ragloo, te bu xiifee xàmmeetul. Nee na waxtu mu xiifee la muy naññ, la muy tekki, day wax ni: Allahuma la tusallitni ala ahadin min ahli almaaruf. Yàlla bu ma xiir mukk ma tiital koo xam ne defkatu njëkk la. Waa kii ma lay ñaanal, di ko ormal, respecté ko, ndax defkat njëkk la. Ana malaka yi, ana nit ñu baax ñi? Kon jullit yi nañu fogaru, nañu defaraat toogaay yi, nañu bàyyi xel ci soxlay njabootu Yàlla gi ci kaw suuf. Julli gi baax na, koor gi baax na, Waaye jariñu Yàlla dara, wàññiwu ko tus. Déedéet. Mais Yàlla li mu gën a soxla ci jaam bi mooy kuy toppatoo njabootam ki ci kaw suuf.
Ñuy ñaanal xalifa bi nga xam ne tey moo fi nekk di Cheikh Bou Sidi Mokhtar, Yàlla yàggal ko fi lool ci kanamu njabootam, ñu yàgg topp ci gannaawam di rafetluy taxawaayam, ndax loolu nga xam ni moom la fi maamam saxaloon, moom bi mu ñëwee ci tànk yooyu rek la tegu di ci puus njaboot gi nag, ngir ñu xam ne rek moom li nga xam ne mooy seen wareef mooy du ñu jëggaani dara. Lépp lu ñu soxla ci wàllu enseignement, ci wàllu éducation, ci wàllu tarbiya, ci wàllu doxalin, moo xam ci diine la, moo xam ci société la, dama wax ni maam Cheikh Bou Kounta fàggul nañu ko. Fa tabarakallahu taala, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla fayal ñu mag ñi nga xam ne ñoo ko wutoon gannaawam, ñoom ñëpp it ku ci nekk rek jëf loolu ba dem. Tey jii nag Cheikh Bou Sidi Mokhtar moom la Yàlla taaj ci jal bi, mu di ci def lu am solo.
Waaye Cheikh Bou Mouhamed Kounta mi nga xam ni ñun mooy sunu royuwaay, mooy sunu delluwaay itam, liggéey la ñu digal. Liggéey boobu nag, liggéey ak jaamu Yàlla, loolu ci la ñu tënk. Kon su fekkente ni yegsi nañ ci bis bi nga xamante ni tey bisam la, ci weeru Chaabaan, ñuy waxtaane Cheikh Bou Mouhamed Kounta, di ko waxtaane ci côté yépp nag, ndax dafa yaatu. Soo ko jëlee ci wàllu tasawuf, soo ko jëlee ci wàllu charia, soo ko jëlee ci wàllu économie, soo ko jëlee ci wàllu ak mbokk, soo ko jëlee ci ay jikkoom, boor boo ko jëlee rek mën nga ko jàngat. Comme nag dañ koy jàngat ci wàllu économie, ñu xam ni desu ca woon gannaaw, ak njabootam it desuñu ca woon gannaaw, ay taalubeem it desuñu ca woon gannaaw. Ndax boo dee lim li nga xamante ni ci jamono boobu noonu moom lañ daan tuddee, moo daan joxe bi maanaam ca la ñuy delloo alal ji, muy mbay wala suuf, fàggu woon na ci lu bari, kon doon na ci xiirtal njabootam. Boo demee ba Saalum, di nga fa fekk ay bërëb yoo xam ni Xaayaan, wala nga dem fii ci ginnaaw Njaasaan rek ñu naan ko Kër Bu, wala nga dem ba Ndar Njug, place yooyu yëpp ay bërëb la yoo xam ni fàggu woon na ko ngir njabootam mën faa nekk rek, def fa daara di fa jàngale, def fa ay tool di bay, waaye itam mën a yaatal li nga xamante ni mooy aw yoonam, muy tariqatul qadiriya bi nga xamante ni nekk na ci, donne ko ci ay waajuram, donne ko ci ay maamam. Loolu it ak njabootam ci la ñu ne. Cheikh Abdourahmane Bou mi nga xamante ni kenn la ci doomam yi, dem fii ci zone des Niayes, am na fa bërëb bu yaatu boo xam ne ñu ngi koy tuddee Màkka Guèye Bey. Fa la nekkoon moom tamit, yóbbu fa ak njabootam ngir ñuy liggéey. Ndono loolu ñu bàyyil nag, nañ ci góorgóorlu ñun ñi nga xamante ni njaboot gi, njabootam lañu, ñun ñi ay taalubeem, ñun ñi deretam, ndax loolu la xam, loolu la jàngale, loolu la donnoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu boobaa na Yàlla dalay xamal lay am ci at bi ak lay am ci weer bi. Loolu waraloon Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu doon wax ni amul at buy taxaw lu dul at bi daf maa wax la cay xew ak lay xew ca weer bi ak lay xew ca bis yi, nu muy ñëwee, jàmm la wala du jàmm, yiw la wala du yiw. Loolu bokk na. Bokk na tamit ci wird Qadiri al Muxtaar yi ba léegi lu ñu tuddee alxadara, nga xam ni àjjuma ginnaaw tàkkusaan dees koy def. Nga xam ni boobu da ngay zikkar laa ilaha illallah si 1666, nga tëjee ko Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam aq la, boo defee 6 nga def, nga tëjee ko Muhammadu Rasulullah, boo defee 60 nga tëjee ko Muhammadu Rasulullah, ginnaaw loolu 100 boo def rek nga tëjee ko Muhammadu Rasulullah. Wird bi boroom xam-xam yi wax ne fu ñu koy defee, maanaam xadara bi, Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu dafay teew ca jotaay jooju. Bokk na ci ba léegi ci njëriñam moom wird bi, am na ci lu ñuy tuddee wirdu daar. Wirdu daar maanaam lim bu weef la boo xam ne Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu da ko doon wax jigéen ñi ak ñu néew kàttan ak xale yi ñu di ko def, ndax leen wayafaayam ak njëriñam ju bari, ñu tuddee ko wirdu daar. Kooku laa ilaha illallah lay nit ki di def 166 saa yoo jullee farata, 166. Boo paree nga tëjee ko, nga julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam 66 fois. Kii njëriñam bari na lool, waaye boo koy tàmbalee da ngay wax astaghfirullah ñetti yoon, ba pare daal di wax rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Cheikh Abdou Qadir Jilani lillahi rabbil alamin. Waaw, wa aslamtu maa Cheikh Abdou Qadir Jilani, nga wax ko ñetti yoon, soog a wird wird bi. Bokk na ci njëriñam yu bari na yoo xamante ne boroom xam-xam yi bind nañ ko, aarifin yi, waaye dañ ci wax benn rek, mooy wax nañ ni inna rahmata la tazaalu tansabu ala wa tanzilu ala saaxibihi bi idnillahi summa bi barakati Cheikh Abdou Qadir Jili. Maanaam kii wird daar bi mooy 166 laa ilaha illallah du dañ mukk ak yërmande, yërmande Yàlla di sotteeku, di wàcc ci kawam ci ndigalu Yàlla ak ci barke Cheikh Abdou Khadir Jilani. Loolu mooy bu ci njëkk. Boroom xam-xam yi lim nañ ko ba 10, am ñu limit lu ëpp loolu loo xamante ne njëriñ yi booy def wird bi di nga ko ci jot. Léegi nag wird bi buñ la koy def talqiin, maanaam buñ la koy sax, dafa am loo yéene. Baat bu nekk dafa am loo ci yéene, ndax ki la koy sax dina la wax nga wax muy laa ilaha illallah tun fi nifaq. Ñu am lu nga xam ne danga ko fay yéene. Li nga fay yéene mooy lan? Jox nga sa bopp sa boroom subhaanahu wa taala ak yonent bi ak mag ñu baax ñi, ni yow mi kat doo teggi seen ndigal te doo jëf lu ñu tere. La nga fay yéene. Ñaareel bi muy laa ilaha illallah tuzilu shiqaaq. Nga yéene fa yow kat jox nga sa boroom ak jox nga sa bopp sa boroom ak yonent bi ak mag ñu baax ñi nekk ci tarixa bi, ba yow doo def dara ngir ngistal wala loo xamante ne danga koy def te leneen tax te Yàlla taxul, nga yéene ko foofu. Ñetteel bi muy laa ilaha illallah tuxriqu tibaaq. Foofu danga fay yéene ni baat bi nga xamante ne jël nga ko muy baatu laa ilaha illallah bi, danga koy zikar fa seene ànd ak moom. Ñeenteel bi nga yéene fi laa ilaha, muy laa ilaha illallah tuziu zulmata layaali, tudiu zulmata, laa ilaha illallah tuzilu zulmata layaalil mihaaq. Nga yéene fa ni baat bi nga xamante ne mooy baat bu sell bi di baatu laa ilaha illallah bi, da nga xam ne moo gën ci mbooleem baat yi. Lépp lu yonent bi alayhi salaatu salaam mus ko wax mook mbooleemi yonent, baat bi moo fi gën. Kon doo deñ di takkook baat bi ba keroog ngay faatu. Ba ca topp mooy nga yéene ci mooy laa ilaha illallah sibaaqu sibaaq. Da nga fay yéene ginnaaw ba nga xamante ne summeeku nga ci lépp takkook baatu laa ilaha, parce que tasawuf loolu la, ataxalli wa taxalli, maanaam summeeku ci la bon, takkoo ràngoog lu baax la. Kon ginnaaw ba nga ràngoog lépp daa ba nga summeekoo ci lépp ràngoog baatu laa ilaha illallah bi, kon bokk nga tey si ñu jiitu, wa saabiquuna saabiquuna ulaika al muqarrabuun. Kii mooy talqiin bu njëkk, maanaam ku ñu njëkk a saa kay soog a tàmbale. Léegi na boo ko weesoo am na beneen état boo xam ne doo nga fay toll, sëriñ bi xam ne yow kat war nañ la laa dolli nangam wala war nañ laa defal ne na boobaa dees nañ la sa yeneen baat yi, mooy laa ilaha illallah kalimatu shima, laa ilaha illallah nafxatul uzma, laa ilaha illallah shajaratu allati asluha saabitun fi l ardi alqulubi wa faruha fi samaai alxuyub, laa ilaha illallah kalimatu allati yuzaalu biha alkurb karbi kulli makrubin, laa ilaha illallah kalimatu allati tuzilu alxijaab. Noonu nga konte ba ñaan bi jeex. Yi njàngale la yoo xamante ne jàngale nañ ko ci wird xaadir al muxtaar yi. Am na yeneen na, am na yeneen yu baree bari yoo xam ne mënees cee dugg. Kon bu ko defee ñu yem fii, ñaan Yàlla ñu lañ ci wax ak mu bari mu néew, Yàlla na ko Yàlla barkeel ci daraja Yonent bi alayhi salaatu salaam ak ci barke mag ñi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mais xaadir laa képp te amoo wasila, amoo benn kër guñ la mën a dëkkal nag. Kon nit bu ñu tuddee fépp war ngaa yuuxu, mais am na foo xam ne bu ñu fa tuddee fa nga war a mën a gën a yuuxoo. Muy kenn ku ci ne am na foo xam ne fekkoon nga sa maam bi mu ñëwee ci ëtt Cheikh Mamadou Kunti, bi ñu demee ba gisatul Cheikh Mamadou Kunti na seen maam yooyu kenn ku ne am na foo tënk woon ci njabootam, dénkaane fa sa bopp. Sa maam ba mu fa jógee sa waajur dénkaane boppam. Kon sa waajur mënu faa jógee tey jii yow nga tinki ku bëgg a dem direct ci njëbbalu koo xam ne gisoo ko muy Cheikh Mamadou Kunti sama sëriñ. Loolu mooy indépendant nga bëgg a dund. Mais ab taalibe kay ci tarixa foofu mu am ci ginnaaw ku mu bootu. Kon bu ñu naxante, bu ñu bëggee tarixa bi dem, kenn ku ne sa pas-pas nga dund ko ci Cheikh Ahmadul Kunti, nanguwut koo xam ne moom nga doxale sa diggante Cheikh Ahmadul Kunti. Loolu waral bi mu fi jógee ay doomam wuutu ko ba tey ji ay sëtam di ko wuutu. Su doon kay ak cëriñ gi ci moom rek la yam, kon jaratul ay doomam ak sëtam di ko wuutu. Mais taalibe bu bëggee dund ji koy kàkkatar naan Cheikh Ahmadul Kunti mooy sama sëriñ, garab gu mu gis bu fa mënee jariñu nuru garab googu ba mën faa root la mu bëgg. Waaye ab taalibe danaan ñëpp a baax, ñëpp ay sama kóllëre, ñëpp ay sama sëriñ, waaye diwee sama wasila. Loolu mooy ab taalibe. Nañu dundaat pas-pas yi ci kër gi. Amuñu bis bu ëpp bisu Cheikh Abou Mouhamadul Kunti bii.
Ki nga xam ne ci àdduna loo baaxle mooma, loo bonle moo ko dindi ci yow, kooku mënoo koo fay. Kon nag nañu fonkaat bisam bii. Fépp fu taalibe mënta ne, bu bis bi jotee na nga ñëw màggal ko, parce que bis bi kat ñi ko woote ak ñi ko taxaw noonu la. Ndax bis bi lu jiitu bi ko Yàlla jegalee weer wi, bu mësaan a ñëw danañ jàng alxuraan di ko wàcce ci kanamam. Bi mu dëddoo it ak njabootam continué nañu, muy maam Cheikh Al Becaye ak ñi fi jaar ñëpp. Waaye bis bi bi mu ñëwee nag tey jii ba ci sunu waajur, sunu maam Cheikh Sidi Yaxya, ci la gën a yaatal nag bis bi, fu taalibe mënta ne mu lay woo ñu ñëw pour ñu ànd bis bi. Sëtam bi it loolu la woote, ni nit ñëpp ñëw ànd ñu màggale ko guddi maamam. Waaw, ci njub, ci alxuraan, ci waxtaane baax baax yi mag ñi, moom la ko woote. Woote wu ko ci mbumbaay, woote wu ko ci concurrence, woote wu ko ci lenn lu dul jàngum alxuraan, berndeel, ñu ànd tudd Yàlla, ànd ñaanal maam Cheikh Mamadou Kunti, mu doon ñaan goo xam ne dina dellusiwaat ci ñun. Mais nañu defaraat pas-pas yi, defaraat laxasaay yi, kenn ku ne bëgg sa morom, ndax li wolof naan ñaar ñu bokk teen ñoo mën a laxasooy goj. Waaw, léegi nag bu demee ba daanaka ngëm Cheikh Bou Kounta gi da ngay xool ku la neex rek, wala ku la arrangé, wala ku la gën a mën a jox, nga ni moo gëm Cheikh Mamadou Kunti. Yaa ngi nag sa bopp. Cheikh Bou Kounta kenn ku ne ak ni nga koy dundee. Am na ñoo xam ne nee naa leen gëm nañ Cheikh Mamadou Kunti, mais seen làmmiñ mënu ko tudd, seen xol a koy jooy. Am na ñoo xam ne seen i rangoñ ñoo koy jooy. Am na ñoo xam ne seen i jëmm koy yëg. Am na ñoo xam ne nag faw ñu wax ko seen làmmiñ pour nit ñi xam ko, mooy dama gëm Cheikh Mamadou Kunti. Cheikh Mamadou Kunti nag ku ko gëm seey ci moom, dinaa la wax ay mandarga yoo xam ne soo ko gisul ba mu yeggee gisul Cheikh Mamadou Kunta. Ndax suukar bi mu déparé wuti ndox, biñ ko gisaatee dañoo xam ne yeggul. Kon bu nit déparé ni Cheikh Bou Kounta mooy sama sëriñ, mooy sama wasila, soo ko gisee ci jëf ju ñaaw wala wax ju ñaaw wala doxalin bu ñaaw wala luy dog mbokk wala luy toroxal as gor, na nga xamante ni bii jegewul Cheikh Mamadou Kunti. Ndax Cheikh Bou Kounta ku jeex ci moom lu bon jeex ci yow. Keroog ngay baax te dootoo bon. Kooku mooy Cheikh Mamadou Kunti.
Yal nañu Yàlla defal tawféex ñun ñëpp, ñu àndandoo doxale ko ni nga xamante ni doomam yu baax yi nga xamante ni ñoo ko uutu woon ci xilaafaam, noonu lañ ko daan taxawoo, noonu lañ ko daan doxal ci njàngum alquran, ci waxtaan, ci ay thèmes yoo xamante ni danañu amal njëriñ ñun njaboot gi fii ci àdduna, waaye it danañu amal njëriñ ëllëg fañ jëm ci barke Cheikh Abi Mohamed Kunta. Yal nañu Yàlla may ñu fekke ko jàmm, te luñ ci def yal na doon lu Yàlla gërëm, Yàlla nangul ñu, nangul mboolem jullit. Wasalaamualeykum wa rahmatulah.
Kon maa ngi lancé bépp message, muy Kunta yi, muy taalibe Kunta yi, muy àdduna bi di lislaam bi yëpp, ñëpp nañ delluwaat ragal Yàlla, xam ne Yàlla fi ne, te bàyyi jaxase bi, naafeq bi, fen yi, warante yi, jëwante. Boo toogee wax lu baax, bu ngeen génnee, bu ngeen toogee jaayante, bu ngeen génnee jëwante. Yàlla nañ ci Yàlla muccal, Yàlla nañ Yàlla defal sutura, defal leen ko. An bon badima balimawun karam a guddi Cheikh Bou Chera an baw bewil la aw kan na guddi Cheikh Bou na guddi Cheikh Bou ne zikre la ilaha illallah i b'a fɔ ka caya, ani hasbunallahu wa ni'mal wakil ka caya, ani ka seli kira la salatu ala nabi se feŋo na, ani bismillahi rahmani bi se ka feŋ i b'a kɛ ka Ala dali ak istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah. Yaa xam lim boo ko mënee def 1947 nga def ko, boo ko mënee def 10,000 nga def ko. Guddi la daal goo xam ne lu fi waay sàkku di nga ko am si Yàlla, waaye na fekk nag nga jub, jikko ju sell, bu kiñaan nekk sew, kiñaan moo sonal ñu bëri. Kon bamanaw aw bisimila, an b'aw bɛɛ wele la gamu na, aw bɛɛ ka na an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ silamɛw bɛɛ fo, ka Golokasigi fo, ka porte-parole fo, k'an kɔrɔkɛ Cheikh Sidi Muxtar fo, Njasan cɛman ani musoman, an b'aw bɛɛ fo. Cheikh Abou kɔni, alhamdulilahi rabbi, a ye den fɛn fɛn, a bɛɛ kɛra wuli, den 24, dencɛ 10 de bɛ Golo. Cheikh Abou Mohamed doomam yëpp defar na leen bañ pare. Ñëpp macha Allah mel nañ ni moom. 10 doom yi ñu xam ak yi ñu xamul nag. Xëy na ginnaawam nag moo bëgg a yàqu, kon boog Yàlla nañu Yàlla muccal si loolu. Nañ delluwaat fàttaliku Cheikh Abou Mohamed naka la rëddee woon Ndiassane, fàttaliwaat islam, lan mooy l'islam ak lan la ñu war a def ci islam ak lan la ñu war a wax. La ñu war dañ ko war a gëmee di ko jëfe, wala dañu war a wax di nax nit ñi? Déedéet, du loolu. Xam-xam da nga koy wax jëfe ko. Soo ko defee rek sunu Borom bi defal, mais boo ko waxee jëfe woo ko, naqar nga. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fekkee ne guddi Cheikh Bou moo la tax a jóg, wut si barke Cheikh Bou, bés boobu ku fa teew, Yàlla dina defal say mbir. Lépp loo fa ñaan te muy lu dagan, Yàlla dina ko def, incha Allah. Di ñaanal ñëpp, Yàlla nañ ko fekkee te tal ko, di jaay Seydou Jot.
Ku ñuy wax taalibe bu ñuy wax Modibo Keïta, Gouverneur bi nekkoon Thiès soxla woon na Cheikh Bou Kounta. Mu yónnee ña waroon fas ya, ba ñu ñëwee suufu Njaasaan won na tànku fas ya, ñu tourné waat, ñëw wax ko lu xew. Moom mu taal otoom dem, ba muy àgg, ba muy waaj a dugg suufu Njaasaan, otoom suuf jàpp ko. Mu wàcc dox ak tànkaam, ñëw dugg biir Njaasaan, mu ne Cheikh Bou Kounta la soxla. Ñu wax ko Cheikh Bou Kounta, mu yabal taalibe bu ñuy wax Modibo, mu ne demal wax ak moom. Te gouverneur bi tubaab la woon. Modibo mu ne ko man dégguma français, jànguma français, manuma wax français. Mu ne ko demal nga wax ak moom. Modibo dafa ñëw rek commencé làkk français ak tubaab bi, wax ak moom. Bi loolu weesoo, Modibo ci la commencé di bind français ak loxoom di ko làkk. Taalibe yi nag ak i njabootam daal di yéemu. Mu ne leen bu fekkee loolu moo leen yéem, dinaa def leneen lu gën a yéem loolu. Modibo manul jàng alxuraan, xamul woon alif ba. Cheikh Bou Kounta andi ko ba mu ñëw, mu ne ko taril Baqara ba Naasi. Modibo commencé tari Baqara ba Naasi. Kon Cheikh Bou Kounta nekkoon na koo xam ni waxuma laa njëriñal Sénégal, waaye njëriñal àdduna bi la. Am na luñ ma laaj sànq loo xam ne nag man maa ko dund. Waaw, loolu ci wetu xabru Cheikh Bou Kounta dañu fa yóbbu benn nit ku faatu. Ba nu ko yóbboo, oto bi ma duggoon, oto bi di ñëw di wetu gaare ci wetu jàkk ji. Ma ne ko ah, bul gaare fii parce que fii dafa jege xabru Cheikh Bou Kounta, riiru oto bi. Mu ne ma non, man su may ñëw fii toujours damay gaare fi. Ma ne ko ah, man de mosuma gis oto bu gaare fii. Mu ne ma amul problème. Ma ne ko ah, mu daal di gaare, mais lépp sama xel a ngi tiit ni ay waay, ndax suñu oto bi dina tàkk. Ba ñu demee robi ba ñëw, ñu dugg ci oto bi, mu taal oto bi, tàkkul. Ma ne ko oto bi du tàkk de. Ma ne ko il faut ñu puus ko. Ñu puus ba sori, mu taal oto bi, tàkkul. Ma ne ko xaaral ma ñëw. Ci laa tourné dem ci Cheikh Bou Kounta xabroom, dem ca xabru ba, daal di tiinu Cheikh Bou Kounta. Baat yi laa ko wax. Ma ne ko Cheikh Bou Kounta, ñoo ngi jéggalu. Ki ñu àndal xëy na daf ñu fi andi, waaye sax du taalibe. Ñun ñi taalibe yi xam nañ yaay kan, xam nañ sa kem. Kon nag dañu lay jéggalu, nga baal ñu oto bi tàkk. Ba ñu ñëwee dugg ci oto bi, ba mu taalee oto bi dafa tàkk. Kon kooku dundam ak faatoom yépp njëriñ la. Taalibe yi nag ñu si bëree bëri tey boo leen di laaj li tax ñuy dem guddi Cheikh bu, xam nañ ko, parce que am nañ ci ñaan yu nangu. Ku dem toog ca xabru ya te ànd ak dal, ànd ak sa sago, ñaan la ñu fay ñaan yëpp Yàlla da koy def. Li wolof di wax balu teng si la, ka ngay dem di wàcceel alxuraan di koy ñaanal, la ngay ñaan yëpp day dellu si waat ci sa kaw, nekkaat barke.
Dëkk bii di Njaasaan te mu sanc ko 1883, Yàlla dafa dogal ni ci nisfu Shaaban ci la génne àddina, muy beneen yaakaar boo xam ne dolleeku na ci. Njaboot gi nag di njabootu deret gi ak njabootu maanaa bi di ci daje di sant Yàlla, di ñaanal ki nga xam ne it moo sanc xadra bi mu di zaawiya bi. Li am solo nag moo di Yàlla ku jëm ci moom da ngay jaar ci yoon wi mu santaane, parce que ab dëkk boo tëbee ni yaa ngi dem ca dëkk ba, jaare ci yoon wi jëm ci dëkk bi, mais boo jaaree ci beneen yoon doo yegg ci dëkk bi. Kon li nga xam ni moom la lislaam bëgg, ki sanc dëkk bi bëgg ko, moo di nañu jàng alquran tey istigfaar, tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla rafetal ñu suñu àddina, rafetal ñu suñu àllaaxira. Képp koo xam ni yaa ngi ñëw, nga bàyyi xel ci ne yaa ngi jëm si ci guddi goo xam ni guddi gu barkeel la, guddi gu baax la. Lépp loo xam ni wax nga ko fi, mbaa nga def ko fi, wala nga wone ko fi te méngoowul ak li nga xam ni moo di santaane suñu borom, méngoowul ak li borom dëkk bi ko sanc daan doxe, su boobaa de loo ci gis yaa tooñ sa bopp. Su boobaa it nga xam ni nee nga ci dëkk ba nga jëm, waaye jaaroo ci yoon wa. Boo jaar ci yoon nag doo yegg ci dëkk bi. Bu ko defee kon ñu ngi ñaan ñëpp, Sénégal gépp nag, rawatina nag ñi nga xam dañu wekku ci xadara bi, ñu bàyyi xel ci ne guddi la goo xam ni ni ko borom daan màggale, borom dëkk bi, noonu rek la bëgg ñu màggale ko noonu. Nañu balonte xaq, jàng alquran, salaatu ala nabi, lu ci waay mën na ko def. Lépp loo xam ne day bégal nit te ñu am ko it, nañ ci bégal njaboot gi. Su ko defee ñu ngi ñaan Yàlla kilifa gi nga xam ne moo fi nekk di Cheikh bu Sidi Maxtaar, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te Yàlla gën ko niital bu baax, dégg nga, moom njabootu Kunti gi bootu ca gannaawam yépp ak njabootu taalib gi nga xam ne tey amuñu lu leen ëpp, ndax doom ci sant Kunta mën nga tàqalikoo moom su ngeen bokkul bëgg-bëgg, mais taalib bi mënatoo tàqalikoo ak moom ndax yéen a bokk bëgg-bëgg, bokk pas-pas. Kooku ci kanamu Yàlla rek lay jeexee. Kon ñooñu itam ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sargal, di leen ñaanal Yàlla. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lu yiw di zikar, lu xaram bu koy xool.
Bul ko di fàtte guddi Cheikh Boy 14 Safar.
Muhammadu Abdallah, Muhammadu Abdallah, Cheikh Ban ji daana cay woor.
Jërëjëf.
Nanu roy ca moom, dina tax Ramadan ñu miin ko.
Bul ko di fàtte guddi Cheikh Boy 14 Safar.
Muhammadu Abdallah, Cheikh Ban ji daana cay woor.
Jërëjëf.
Nanu roy ca moom, dina tax Ramadan ñu miin koor.
Bul ko di fàtte guddi Cheikh Boy 14 Safar.
Bul di ko fàtte guddi Cheikh Boy 14 Shahban.
Di ko fàtte guddi Cheikh Boy 14 Safar.
Bu leen di ko fàtte guddi Cheikh Boy 14 Shahban.